Fu mu jëm day torox, nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm.
Ay ci ngi noonu mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi te naan auzu billahi mina shaytaani rajim, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ay te tey nag fii ñu leen di wax na excellent week-end à tout le monde, à tous nos ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ah, toog seen salle di ñu seetaan, moo xam nga nekk sa place. Waaye tey xam naa ne samedi bi ñu bëri ñu ngi confiné wu seen kër, toog di jàkkaarloog seen télé RDV. Ay ca mu ngi noonu, ñu ngi leen di wax bienvenue ak seen émission bi nga xamante ne moom mooy Ziar, le meilleur des émissions. Ay ca damay daal di ziar nag képp koo xamante ne également yaa ngi toog di ñu seetaan, waaye rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi. Donc ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar nag waa kër Laayeen yi, donc ñu ngi leen di ziar bu baax. Waa kër Maam Bu ñu ngi leen di ziar, waa kër Tiwaawan yi ñu ngi leen di ziar, waaye tamit di ziar fële nga xamante ne moom mooy Touba, di ziar ñëpp, ah, di ziar ñi nga xamante également ñoom ñooy waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, waaye tamit di ziar waa Léona Niassène, di ziar waa Ndiassane également, waaye tamit comité ñi nga xamante ne moom mooy chrétien bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ay ca newoon naa leen nag tey du yomb, ah, tey du yomb, parce que démb waxoon naa leen ko, tey moom mooy mën naa ne dernier jour ci semaine bi, ndax semaine bi yëpp ñu ngi àndandoo ak yéen ak seen émission bi nga xamante ne nii moom mooy émission ziar tubaar fakàlla, émission bi nga xamante ne tubaar fakàlla moom la ñëpp di toog di seetaan, moom la ñëpp di xaar, moom la Sénégal di xaar. Ayca su ko defee nag ñu daal di dugg ci li nga xamante ne mooy émission bi, waaye tamit fàttali leen numéro bi nga xamante ne moom mooy 88 628 15 14. Nga dugg rek laaj sa clip, ma daal di la koy ziare, moo xam clip bu mën a doon boo xamante ne rek way nañ ci yonent bi, waaye way nañ ci tamit kilifa diine yi. Boo ma déggee ñaan ma ko rek, tubaar fa kàlla, ma daal di la koy may. Donc dañuy daal di dem rek, ñu dem seetaan ki nga xamante ni moom mooy Express, ñu daal di ñëwaat ci plateau bi. Su ko defee nag ñu mën a yaatal, ngeen mën a dugg rek, ma mën leen a ziar tubaar fa kàlla. Ay ca mu ngi noonu, ñu daal di dem ñëwaat léegi léegi ci plateau bi, ñu dem.
Jëlooli suuf sedde ci lañ gaawantu sàkku si sa ay njariñ ci kàddu yu tedd yi may bind ngir wey si moom. Kenn dootul mel ni yow, ñoo ngi lay siyaare di riir ngir Moodu Bamba moo xeex te bal tàkkul, di riir ngir maam mi indi leer ci yoonu metti wi. Ak képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgge maam Cheikh Ibra Fall, may sa biigi Kumba Fall moo wane yoon wi. Kenn du yow Ibra Fall, Cheikh Ibra yi nekkal Kamal at fàttu rijal góor yàlla yomb la sadaqolil jamal Ibrahima Fall lam yazal ay lamp ngëneel bi Bamba taal yaram bi naan Fall. Yow la Bamba wan kaw saraak ji naan géeju leeri yaa ko naan bër yëpp nga boole daan de Fall te tëruwuloo sigi benn sigi benn borom yàlla mbaa jàmm nga am daabay maam Seynabu Njaay moo wane yoon wi. Baay Faal mooy lu doyug waar, mooy tudd turu yàlla bi ba muy xotti jaww ji di yëngal la rasa kursi yu. Baay Faal mooy jëfe ndigal, mooy joxe te kenn du ko laaj. Baay Faal bu dëgg te wóor, kër mooy àjjanay firdawsi. Ah, ñu roy ci Cheikh Modou Kara ak Baay Karim al Maxla. Tooñu ñu tooñ luñ jëfin nañu ko rafetalaat. Kon képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgg roy ci Cheikh Ibra Fall, na nga am yërmande tey tey jëfe ndigal.
Alhamdulillah, ñu santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar bano sanko tey. Rakam ya mooy Sowetaas ci ñun ngir mooy dox ba tey. Màggal ko mooy li war ci ñun di ko sant tey. Buy robe fa Ndar moo ate góor ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog Si ñëwoon nga wéy bal Ndar sak waa tribunal kerek ñépp a xëy kañu naan borom Ndar taxaw di ku Yàlla ji jay. Bamba bay na, góob na, jaag na, ràbb na ay sàq, samb bojj wal na, mooñ na gannaaw adu soq mën na jëf na kook xam-xam murid na nga dégg ràññeel lu baax te lu bon bu la ca kenn dégg gis nga xool bi jox Bamba kon te del nelawal xarangal nel xararal.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Sewo sewo
Allo, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar. Waaw, wàññil ma rajo, wàññil ma télé bi tuuti rek, dimbali ma rek nga wàññil ma télé bi.
Waaw, wàññi naa télé bi.
Ayca, maa ngi lay ziar.
Di lay ziar.
Ayca, naka yi tey?
Ah.
Yaa ngi si jàmm?
Ay tey dëkk Saint-Louis.
Li ngay wax dégguma ko, dafa am écho. Bu fekkee da ngaa jege télé bi nga pousse tuuti rek. Waaw, ayca, mu ngi noonu, daw na. Ayca, mu ngi noonu, daw na. Boo leen bëggee dugg rek, da ngeen di sori télé bi. Ah, ngeen sori télé bi rek, su ko defee ngeen dugg ziar. Ayca, ayca, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu dem seetiwaat bi ñëw ci plateau bi. Mu ngi noonu, ñu dem seeti clip bi ñëwaat express.
La wax mim réew Bamba ko moom, mooy kii ko moom.
Ibrahima Fall gañ ma jëleere cher na la Fall.
Aïcha.
Yëpp sa xanja bàyyi ko mi Fall.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, yaay booy.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ah, est-ce que doo wàññi télé bi, yaay?
Li nga ne ma neex na.
Waaw, merci, mais wàññil ma télé bi tuuti rek.
Waaw, wàññi naa ko ah.
Aïcha, na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Ah, fan nga may woowee nii?
Kër Massar.
Kër Massar, naka waa Kër Massar?
Kër Massar, waaw.
Naka waa Kër Massar?
Ñëpp a ngi si jàmm, di la dégg rek.
Aïcha, mbég naa, kontaan naa bu baax. Maa ngi lay ziar bu wér, di ziar waa Kër Massar.
Waaw, ñoo la gën a kontaan, yal na Yàlla bàyyi la fi.
Amiin, waaw, jërëjëf.
Li nga ne ma neex na trop.
Ah, merci beaucoup waay, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi lay ñaan nag Wally Seck Baye Fall.
Wally Seck Baye Fall.
Waaw, Wally Seck, waaw.
Ah, amul benn problème, incha Allah dinaa la tegal Wally Seck Baye Fall bi.
Waaw, nekk ci jàmm, li nga ne ma neex na trop, yal na la Yàlla bàyyi sunu kanam yow.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñu lay xool sax heure moom, ku lay xool moom heure moom du yëg koor.
Aha, amin, jërëjëf.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal tawfiq bu baax a baax.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, mosuma woote fi télé nag, maa ngi doog a woote fi télé, waaye li nga andi ne moo neex, moo tax ma def la tout pour dugg.
Ayca, kontaan naa bu baax, kontaan naa bu baax.
Waaw, ok.
Ok, jërëjëf.
Waaw, dama kontaan.
Ayca, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ayca, mu ngi noonu, ayca, mu ngi noonu, merci beaucoup. Ah, jërëjëf. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, ñu dem rek, ma mayàlla la ko rek nga yóbbaale ko. Ayca, ñu dem, ñu dem. Dëgg neexul, amuñu temps bi, ñu dem.
Une entreprise avec un leader.
Ayca, ñu dem, mu ngi noonu.
Une autre.
Daa mel ne am na ku ne si ligne bi de. Allo, allo. Ayca, daw na. Mu ngi noonu. Waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ah, ayca, ñu fàttali leen rek, ñu ngi ci weer boo xamante ne tubaar fakàlla la. Ayca, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw mama, maa ngi lay ziar. Wàññil ma télé bi tuuti. Ayca, daw na. Ayca, daw na. Mu ngi noonu. Su ko defee rek, ñu fàttali ne ñu ngi ci weer bi nga xamante ne tubaar fakàlla la, weeru koor la, weeru njëggal, weer la, weeru jàmm la. Ñu dem ñu seeti clip bi, ñëwaat ci plateau bi. Ayca, mu ngi noonu.
Ayca, salaamaaleykum. Ayca, daw na, daw na, daw na, daw na. Ñu dem, ñu dem, ñu ziar, ñu ziar. Waaw, ñu ziar. Allo, allo, asalaamaaleykum. Ayca, kooku dafa mel ni dem na de. Ayca, ñu ziaraat rek, ñu ziar, ñu dem. Waaw, allo, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay ziar, cheikh bi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar. Ayca, mu ngi noonu. Ah, ayca, mu ngi noonu. Wàññi leen télé rek ngeen mën a dugg. Ayca, ñu dem, ñu dem seeti Wally Seck ci allo. Ñu dem. Ayca, ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ayca, salaamaaleykum. Dem na. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, ayca, mu ngi noonu. Am na ku ne ci ligne bi de. Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, mama.
Delloo ziar.
Naka yi tey? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Nu ngeen defa koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, ziar la bu wér.
Ay, delloo ziar.
Ayca, fan nga may woowee ni?
Kaolack.
Ah, naka waa Kaolack, naka waa Léona Niassène?
Ñu ngi fi.
Mbaa yéen a ngi si jàmm rek?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Nu ngeen dundee foofu ak koor gi?
Ñu ngi koy dund nice.
Yéen a ngi koy dund nice.
Waaw.
Ah, loolu dama koy bëgg. Ja, fàttali ma tur bi.
Umu.
Umu, maa ngi lay ziyaarawaat bu baax waay, ziyaar gu wér waay.
Maa ngi delloo ziar, li ngay def neex na trop.
Ah, barki Yàlla.
Waaw, ñu ngi bëgg bu baax.
Ayca, kontaan naa bu baax a baax a baax waay, Umu.
Waaw, ñu ngi kontaanee bu baax a baax.
Ayca, bëgg naa bu baax, kontaan naa bu baax, di kontaane képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ca Kaolack.
Waaw, merci.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup. Ayca, mu ngi noonu, ñu dellu rek, ñu dellu. Ayca, ñu dem ziyaare ko waay. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dellu ziar bu baax.
Yaay booy, naka yi tey? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa tuddaat léegi, maa la ñaanal Wally Seck bi.
Waaw, Wally Seck bi, waaw, yaa ma ko ñaanoon léegi Kër Massar.
Waaw, maa la ko ñaanal, maa ngi nii toog jàkkaarloo moom di ko seetaan, kontaan trop.
Waaw, ayca, mu ngi noonu, boo kontaanee rek kontaan nañ.
Waaw, incha Allah, ok, merci waay.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, nekk si jàmm.
Ayca.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah maman, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar gu wér a wér waay.
Yéen a ngi toj télé bi.
Naka yi tey? Merci beaucoup waay.
Ah, fi ngeen fële leen mooy na.
Fan nga nekk nii? Fan laay toj foofu? Ban dëkk laay toj noonu?
Man Dakar.
Dakar ci fan? Ah?
HLM Grand Yoff.
HLM Grand Yoff. Kon daal foofu mu ngi mokk, maa ngi koy toj.
Ii, mi ngi baax.
Ay ca, mu ngi noonu ak seen télé bi nga xamante mooy RDV, le meilleur des meilleurs.
Waaw.
Ay ca, mu ngi noonu, kontaan naa.
Ah, maa leen gën a kontaan.
Ay ca, wax ma ban clip nga bëgg rek yow, ak fan ak tur bi.
Ah?
Wax ma ban clip nga bëgg ma ziyaaree la ko.
Ah, man ma bëggoon tegal ngeen ma ko ba pare, damaa kontaan nii.
Ah.
Waaw.
Ay ca, kon baax na, comme kontaan nga rek baax na. Dinaa la may léegi léegi benn njóogu aafiya nga yóbbaaleel ma ko, dégg nga?
Ah, foo fay baax.
Ah?
Ma ne foofu fay toj loolu aafiya boobu.
Ay ca, mu ngi noonu. Kon dinaa la may léegi njóogu aafiya nga tegal ma ko foofu noonu waa HLM Grand Yoff, dégg nga?
Waaw, ñu ngi koy xaar.
Ay ca, ziar naa la bu baax. Ay ca, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu àndandoo ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Seck ci clip bi nga xam ne te war fa kàlla da see woy Serigne Fallou, waaye tamit woy ci Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimul Axlaaq. Mu ngi noonu.
Soxla ma ñaari guddi Ndakaaru. Dégg la Bamba wax ma daal di waar. Bismillahi daal di waaj.
Ay ca leen ñu waajal 18 safar.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér.
Ay ca, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu waajal ko, ñu waajal ko, ñu waajal 18 safar. Mu ngi noonu. Waaye comme ni ñu ko faral di waxee rek, weer bi weeru koor la, weeru jàmm la, weer la boo xamante ne tubaar fakal la, loo ci bànneexaloo nit ki rek day doon daal di doon tiyaaba. Kon xam naa ne du ma def lu dul fekk naqar seen xol rek dëkkal ci bànneex. Mu ngi noonu. Su ko defee ngeen toog seen télé rek jàkkaarloog man. Confinement la ñu wax, ah, waaye tamit koor gi, dàq koor tamit da si am solo. Su ko defee ngeen toog seen kër jàkkaarloog seen écran seetaan ziar, waaye tamit am nañu koy seetaan à travers Facebook. Dafa mel ne am na ku ci ligne, ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maman.
Ziar bu baax, yaa ngi si jàmm.
Ah, naka yi tey? Mbaa yaa ngi si jàmm? Kookal la?
Man la Penda Cissé, Touba Darou.
Touba Daaru. Allo?
Touba Darou Manane.
Touba Daaru Marnaan.
Waaw.
Ayca, maa ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi yeewoo foofu ci Touba, rawatina Daaru Marnaan.
Waaw, Touba Darou Marnane.
Ayca, kon boog yéen a ngi confiné wu bu baax di dàq seen koor ak émission ziar.
Waaw, émission bi de neex na torop.
Ah.
Waaw.
Ayca, wax ma lan nga bëgg ma tegal la ko.
Maa Cheikh Mbaye si jaay nga may ñu ko.
Ah?
Maa Cheikh Mbaye, maa Cheikh Mbaye.
Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye moo lay daaneel yow.
Waaw, da nga ma jàllale nag, dégg nga, tuuti dem di seetaan.
Ayca, amul benn problème, après dinaa la ko jàllale incha Allah, dégg nga?
Touba Darou Manane.
Ayca, mu ngi noonu, Touba Daaru Marnaan.
Waaw.
Ayca, bég naa bu baax.
Ak tey jii.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Jaajëf. Ayca, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi foofu noonu ca Touba, ah, rawatina Daaru Marnaan. Waa Daaru Marnaan ñooy woote noonu, waaye tamit dañuy ziar képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu noonu. Ah, Touba bàyyiwuñ kenn, wax naa leen ko sànq, dañuy daal di dugg foofu ziar ki nga xamante war fakal la, moom mooy xalif général bi, ah, di waaw. Ayca, dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waaw, ayca, mu ngi noonu. Su ko defee rek mu ngi noonu, émission bi seen émission la. Yaakaar naa ne ligne bi saturé na, ñëpp bëgg a dugg. Su ko defee ñu dem seeti Njóogu Afiya rek, daal di koy jaglelee ki nga xamante ne ni toor fakal la, moo ma wooyee sànq fee ca HLM Grand Yoff. Dëgg neexul, ñu dem seeti Njóogu Afiya ñëwaat. Mu ngi noonu, mbégte rek. Ayca, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Wàññil ma télé bi tuuti rek, dimbali ma rek nga wàññil ma télé bi tuuti. Allo.
Jigéen gu am
Ayca, mu ngi noonu.
Maam Jaara Buso.
Ndeysaan.
Jigéen ñi war nañu laa
Sow.
Maam Jaara Buso. Te ku Nañu laa way Maam Jaara Buso. Poroxaan dañ koy waajal.
Maam Jaara Buso.
Mooy génn jigéen ju am magal.
Maam Jaara Buso.
Jigéen ñi war nañu laa roy.
Maam Jaara Buso.
Te góor ñi war nañu laa way.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Serigne Touba.
Salaamaaleykum. Oui, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la bu baax, naka mu?
Waaye sant rek, sant Serigne Saliou, sant ku tedd ki.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, dëkkeek jaamu Yàlla tey bañ ku ñu indil fitna.
Waaye kontaan naa ci yow de.
Billaahi maa la gën a kontaan.
Daa ngi jàkkaarloog yow sama weeru koor gi yëpp wuyu ma. Daa mel ni lu ma yëgoon ci ay coono yëpp yëgatuma ko.
Ah, dëggal loolu, dëggal loolu. Kooku fan la may wooyee? Wax ma fan nga may woowee yow.
Maa ngi lay woowee Medina, rue 23.
Ay ca Medina unité 3. Wàññil ma télé bi tuuti rek, dimbali ma rek nga wàññil ma télé bi.
Waaw, maa ngi la koy wàññil nii, billaay maa ngi la koy wàññil nii.
Ay ca wàññil ba mu baax, wàññil ba mu neex, ñu daal di lay ziar.
Dellu ziar bu baax, billaay walaay dama la bëgg te Yàlla rek a tax.
Ah, loolu am na, loolu am na, koo bëgg bëgg na la, barki Serigne Saliou.
Yàlla la Yàlla defal jàmm, lafal la cat.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Lakk la fu yat yegul.
Amin yaa rabbal alamin.
Fitna bi ñu nekk nii, Yàlla saafaral ñu ko.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, ñu bokk lépp.
Ba ñu delluwaat suñu activité yi.
Ah waaw, bu amee rek mu neex, barki Serigne Saliou.
Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla.
Yàlla mën na lu ëpp loolu.
Maa ngi tudd Mori.
Ayca Mori, Mori, wax ma ban clip nga bëgg ma tegal la ko, ma ziyaaree la ko, Mori.
Man de choisiral ma clip bu la neex rek nga dooral ma ko.
Ayca mu ngi noonu, kon baax na, kon baax na, dinaa la ko ziyaare léegi Mori, borom unité 3.
Kon jërëjëf, kon kontaan naa.
Ayca jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax Mori.
Ayca
jaajëf.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi nu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi nu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Mësta julli te jàppul, mësta wedd te ñaanul, door a xëy sangam tuubal, daa di war këram buubal. Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, tekki say takkaay di ko jox ba boo juree mu di yaaram. Soxna Jaara mas nay jël aw semi di xar gaalam, teke booba tey bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam. Xam naa ni mel ni moom sax yombul, waaye jàppal tawa bàyyi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare yaay booy.
Ñu waa Darou Manane ñooy woote waat, émission bi neex na trop.
Ah, kontaan naa, xol sedd na, xol sedd na.
Billaay, ñun waa Darou Manane ñooy woote waat ñi di ñaanal tamit suñu xalifa mu yàgg lool, Serigne Mbacke.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, Yàlla na ko sunu borom def.
Serigne Mountakha Mbacké.
Amin.
Émission bi moom neex na trop, bi neex na, amul nu neexul, ñun waa Darou Manane dañuy may dédicace tout le temps, dañ lay seetaan.
Amul benn problème, amul benn problème, dinaa leen ko jox ba mu baax.
Si émission bi moom amul nu mu neexewut.
Ay ca kontaan naa bu baax a baax.
Bi lay kontaan na, ñoo la gën a kontaan, yal na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, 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 jërëjëf.
Amiin, ay waay kontaan nañ trop, taw si xal tey jii.
Ay ca merci beaucoup, maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Barke ñoom jaare.
Amin, amin, amin. Ay ca mu ngi noonu, jaajëf.
Waa Touba Darou Manane.
Waa jaajëf, waa jaajëf, ñu ngi leen ko may waa Touba Daaru Marnaan.
Ay ca mu ngi noonu, ñu delluwaat rek. Sant sax sant Soxna Jaara. Mu ngi noonu, ñu àndandoo sant Soxna Jaara.
Ok, merci.
Ay ca jërëjëf. Ñu santandoo sant Soxna Jaara, mu ngi noonu.
Maam Jaara Buso ku ko roy.
Waaw waaw.
Maam Seynabu Njaay ku ko roy. Soxna Anta Njaay ku ko roy. Soxna Faat Jaxate ku ko roy. Maam Awa Buso ku ko roy. Ami Mbàkke référence ku ko roy. Maam Awa Fay ku ko roy. Yaay Jaal Jaañ ku ko roy. Soxna Baali Muntaxa ku ko roy. Nga am ndam. Maam Jaara Mbàkke mu Sëriñ Afe Mbàkke, Soxna Rama Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke.
Waaw waaw.
Ibnu Sëriñ Sam, ibnu Sëriñ Moodu Ibrahima Xawa Ñang, Maam Maaram mi jur Maam Bala Aysa, yaay sëtu Sëriñ Sam Dulo. Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi.
Ay ca mu ngi noonu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wàññil ma télé bi tuuti rek.
Waaw, maa ngi koy wàññi bu baax a baax.
Ay ca mu ngi noonu, dina ma neex.
Man maa ngi tudd Ibrahima, Baxdaad laay wootee.
Ibrahima, fan nga may woowee?
Baxdaad, Baxdaad.
Ay ca wàññil ma, gën ma wàññil télé bi.
Wàññi naa ko boobu bu baax a baax.
Ay ca Ibrahima borom Baxdaad, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Ay ca ziar naa la, di ziar képp koo xam ne yaa ngi yeewoo foofu ca Bagdad.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ay ca kontaan naa bu baax. Ay ca Ibrahima, lan nga bëggoon?
Man Mouhamed Niang, Masaalikul Jinaan.
Mouhamed Niang, Masalikul Jinaan.
Waaw.
Ay ca dinaa la ko may léegi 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 léegi. Mbaa yéen a ngi confiné wu bu baax rek?
Ñun waaw, ñu ngi toog si kër gi.
Ah, toog leen si kër yi de.
Waaw.
Fu mu toll nii jot nañu toog su kër yi de.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ay ca mu ngi noonu, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Waaw.
Wuyul wuyul li, jëlal Ibrahima. Ibrahima jëlal. Ay ca dem na, dem na, dem na, mu ngi noonu, waaye ñu ànd ak moom rek dem, ànd ak moom rek.
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ndakaaru yaa am saas.
Masaalikul Jinaan.
Musal na laak say taas.
Masaalikul Jinaan.
Fu Bamba jaar ñuy raas.
Masaalikul Jinaan.
Barkem baraw nay xaas.
Masaalikul Jinaan.
Ba saxaar ga dekkee Ndar.
Masaalikul Jinaan.
Jawal Dakar ci nar.
Masaalikul Jinaan.
Ndigal sabab nay tooñ.
Masaalikul Jinaan.
Liggéey ba jot na waay.
Masaalikul Jinaan.
Alxames la raay bi teer.
Masaalikul Jinaan.
Keroog la woor ci leer.
Masaalikul Jinaan.
Keroog ba janti soo.
Masaalikul Jinaan.
La aksi li ti soo.
Masaalikul Jinaan.
Mu bëggoon a jàpp ak naan.
Masaalikul Jinaan.
Julleek fanaan ci njaam.
Masaalikul Jinaan.
Ne suut la ndaw li ñëw.
Masaalikul Jinaan.
Ñu wuyul sëriñ bi yow.
Masaalikul Jinaan.
Ñu jël
Allo.
Dugal cib néeg.
Masaalikul Jinaan.
Bu bon te xeeñ cam lii.
Masaalikul Jinaan.
Xasaw lëndëm bari jam.
Masaalikul Jinaan.
Mu boole xiif tey muñ.
Masaalikul Jinaan.
Nangub dogal tey sant.
Masaalikul Jinaan.
Cheikh Bamba moo moom ngor.
Masaalikul Jinaan.
Wa bi tutuxi laylati.
Masaalikul Jinaan.
Bi sexri mooy waaji.
Masaalikul Jinaan.
Isa zakartu salikal.
Masaalikul Jinaan.
Mabita Yàlla fay.
Masaalikul Jinaan. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Dolli ziar gu wér.
Barikala.
Ay ca dalal jàmm yaag sa émission ziar.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp.
Billaay maa ngi lay ziare. Naka yi tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant bu wér a wér.
Naka tawxiit yi?
Waaw, sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Nu ngeen di dundee koor gi?
Ah, koor gi mi ngi nii rek, waaw, di ci kawam rek.
Mais nu ngeen koy dundee ak ndogu li? Heure bi ngeen di jënd ndogu, ban heure ngeen di jënd ndogu yi?
Ma ne.
Ah.
Allo.
Waaw, ma ne ban heure ngeen di jënd ndogu yi, ban heure? 4 heures wala 3 heures?
Ndogu yi ñu ngi koy dund fii rek de, ñun moom xam nga. Ma ne fii moom xam nga ñun dañoo ay Baay Faal fi ëpp.
Ah, ay Baay Faal, ay Baay Faal ngeen, dëgg la.
Waaw, am nay Baay Faal mais am na ñuy woor tamit.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Baay Faal yi ñëpp ñëpp ñëpp.
Waaw.
Ci koor gi ñu ngi leen di baalu
ñi nga xamante ni ñooy Baay Faal yi nag dañuy joxe ji ndogu rek.
Waaw, ayca joxe leen ndogu yi rek, na ndogu yi di jolli rek.
Waaw, dina baax incha Allah.
Ayca mu ngi noonu. Fan nga may woowee ak ban clip nga bëgg ma tegal la ko?
Ñu ngi lay woowee diwaanu Touba Toul.
Diwaanu?
Touba Toul.
Touba Toul.
Waaw.
Ayca ziar naa ñëpp ñoo xamante ñu ngi yeewoo foofu ci Touba Toul.
Waaw, maa ngi ziare sama yaay.
Aha.
Di ziare soxna Mami Ndiaye.
Aha.
Di ziare fa Madou Diom sama papa.
Aha.
Di ziare diwaanu Ndiomène yëpp, maa ngi nekk nag si benn village bu naan Ndoro.
Ah, Ndoro.
Waaw.
Ayca ñoom ñu ngi lay dégg de, ñu ngi lay seetaan de.
Waaw, maa ngi ziare sama tante yëpp.
Ayca ziar bi nangu na.
Di ziare ku naan Abdoulahat.
Aha.
Di ziare Babacar Mbengue.
Aha.
Di ziare su ma limee daal jëm, maa ngi ziare sama bopp yëpp.
Waaw, ziaral ñëpp rek, ziaral ñëpp rek.
Di leen wax Ramadan Mubarak.
Ayca mu ngi noonu, amin. Ayca ban clip nga bëggoon ma teg ma ziare la ko yow?
Waaw, Pape Diop Kara lañ fi bëggoon mu jaar.
Ah, Pape Diop Kara.
Waaw, Aya Soda.
Aya Soda.
Waaw kay.
Jug leen Jug leen ñu kanal Moussa ah.
daal moo ñu daaneel. Waaw.
Ayca mu ngi noonu, kenn du moom su ñun.
Yal na Yàlla fay.
Ayca mu ngi noonu, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf waay, li ngeen def am na solo lool.
Ayca mu ngi noonu, waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax.
Kontaan nañ wallaahi.
Ayca jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup vraiment.
Ok, jërëjëf.
Ayca mu ngi noonu, donc ñu ngi kontaan bu baax a baax. Nii rek la àdduna, lépp teraanga la, tuuti jafe-jafe. Su ko defee rek ngeen daal di toog seen salon rek, ñu daal di leen di bégal, ziyaara leen rek, jox leen suñuy ñaari loxo, ñu dem.
Ba ñépp xam ni doo fi maas, ba Yàlla mi tegee njaayam ma kenn jëndul moroomante woo borom Masaalikul Jinaan, moroomante woo borom Masaalikul Jinaan.
Kenn du moom.
Jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram. Yonent beeg saaba yi ahlul badar, wali yu xutbu yi, murit yi ñépp a ngi deseetul payoor, ku am yaa ko teral. Deseetul payoor, ku am yaa ko teral. Acanta war Ndakaaru Mbàkki yu sagul, jëwriñ ju mat nga, saf nga Cheikh yowoon doxal, bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la. Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la. Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle yi, du réew mi le, du réew yi nu wër Ahmadul Xadim.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le, du réew yi nu wër Ahmadul Xadim.
Gisee su ko xalaat su ko yur dajul kile borom Masaalikul, fu ñu gis den dondom sosul.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Ba Yàlla ne wi xet ku leen di wàllu yaa taxaw, bu dul woon ak tukkeem bi walaay ñépp dem safaan.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Bu Yàlla mas di yoon ni proposé woon na la, yow rek yaa accordé, signé, tamponné, cachet.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Réussir nga yow, gañe indi ndam, kenn déggul sosox, yow rek a sañ ci ñun sunu yépp yaay borom.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, cheikh bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bi.
Naka yite yi, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Nu ngeen defa koor gi?
Koor gaa ngi rek.
Mbaa yéen a ngi koy gérer bu baax?
Koor gi ñu koy dund baax, ñu koy dund baax baax.
Ayca wàññil ma télé bi tuuti rek, wàññil ma télé bi.
Waaw, ok.
Wàññil ma télé bi rek.
Allo.
Waaw.
Ayca, wàññi ma télé bi. Ayca, waaw, mu ngi noonu, dafa mel ni daw na. Su ko defee rek ñu wàññi télé bi rek bég. Mu ngi noonu, ñu ziar. Ayca, allo. Ayca, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu dem seeti Pape Diop Kara, seeti Yaa Soda bi, ah, may ko ki nga xamante ne tubaar fakàlla moo fi duggoon léegi, waaye di ko may képp koo xam ne rek Baay Faal nga, képp koo xam ne rek murid nga, képp koo xam ne yaa ngi dund koor gi, waaye tamit di seetaan émission ziar. Ayca, ay Yaa Soda, ñu dem. Ziar. Ayca, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca, ziar naa la, cheikh bi.
Ñu ngi la ziar bi.
Na nga yitte, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Maa ngi lay ziar bu wér waay.
Delloo ziar bu wér.
Ayca, dalal jàmm.
Waaw, li ngeen def moom de am na solo de.
Ah.
Yaa trop de.
Ah.
Waaw, am na solo trop sax.
Ayca, maa la wax loolu, benn émission la boo xamante ne ni tubaar fakàlla moom rek ay daw ci heure bii, ziar.
Waaw, moom kay moom dëgg neex na trop sax, am na solo baax, li ngeen def moom lu baax la moom.
Ayca, mu ngi noonu, jërëjëf waay. Mbaa yéen a ngi confiné wu rek?
Waaw, ñu ngi confiné bu baax a baax.
Nu ngeen di dundee koor gi?
Ah.
Nan ngeen di dundee koor gi?
Waaw, maam bëggoon nga may Maam Thierno Gueye.
Ah.
Maam Thierno Gueye.
Maam Thierno Gueye.
Waaw, clip Maam Thierno Gueye, waaw.
Ah, clip bu Maam Thierno Gueye.
Waaw.
Waaw, ok, incha Allah dinañ la ko may léegi léegi, Maam Thierno Gueye.
Waaw, baax na, waaw.
Ayca, dinaa la ko jox léegi. Fan nga may woowee?
Maa ngi lay woowee Touba.
Touba, maa ngi lay ziar bu baax, dégg nga?
Waaw, baax na, waaw.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf. Waa Touba, maa ngi leen di ziar.
Merci.
Ayca, jaajëf. Ayca, ñu dem seeti ko rek Pape Kara, ñu demaat ñëwaat, mu ngi noonu.
Jugleen déglu Musa, jugleen déglu Musa, jugleen déglu Musa, aya soodaan, jugleen déglu Musa, mu daaka fi Mustafa mani woo woowe Yaasin, gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif ta sax seeni baay ferul baasin fa Yaasin su booxunu waay doo sunu reewi soodaan bu mbay xelleeri sax di palam du Yaasin palam toobon te kon jaahil du taalif te xel leer war la yàpp njaar jaar fa Yaasin wallaay ndaama di sooru ñolooru ku tàngak ku tàngak xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar de géej ga fa Ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin aajo ko aajoy aajo ko aajoy faju ko aajoy faju ko aajoy murid yi daw araamul ku mën na ko dee si peesu ko wóor
fa Yaasin.
Ku xam bay way.
Ayca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Cheikh Hadjibou, ñu ngi lay ziar Baye.
Ah, ku wax loolu?
Aliou Seck.
Aliou Seck.
Chicago.
Aliou Seck Chicago, maa ngi lay ziar.
Ci loo nekk?
Waaye sant Serigne Saliou, maa ngi lay ziar bu wér, sama waa ji.
Gis nañu gisee.
Ah bilaay, gën nañoo gisee grand. Fan nga nekk?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi fii, dama jaar Sénégalais tuuti quoi.
Ah ok, fan nga may woowee nii actuellement?
Non, man si la fi may liggéey laa lay woowee nii, dama fa jaar am lu may récupérer rek.
Ah d'accord, Aliou, naka mu? Ziar naa la de.
Waaye maa ngi sant Yàlla, maa ngi nii rek.
Billaay namm naa la, billaay namm naa la.
Non, maa la raw bàyyi.
Wuy ma, après nga bàyyil ma sa numéro si suuf, dinaa ko jël incha Allah.
Dafa ñëw par bàyyi bul wax dara.
Ayca, mu ngi noonu, après jox ma sa numéro rek ci suuf, après dinaa ko jël. Gars yi, ñu jëlal ma numéro bi ci suuf.
Waaw, dinaa ko bàyyi ci suuf.
Ok.
Dama naan oo rek di la ziar waay, dégg nga.
Ayca, mu ngi noonu, dolli naa ziar bu baax, grand frère.
Affaire bi moom bàyyi la rek.
Ayca.
Muy domaine bu mu mënti nekk ah. Waaw, que ce soit à la rajo mu nekk ci domaine boo mënti yëngu, jàpp te bañ a bàyyi la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ko faral di def rek, Yàlla dina la dimbali quoi. Lu mu yàgg yàgg rek, Yàlla dina la dimbali.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, grand, dëgg la.
Waaw, yàgg nañu lool, xam nga ma, xam naa la. Fekk nañu lu bari.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek lañ leen di ñaax.
Dëgg la.
Ginnaaw ba lu baax yëpp nekkee ci yéen.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal lañ leen di ñaax, jàpp te bañ a bàyyi, te bañ a xeeb dara.
Ah, baax na kon.
Lépp day ñëw.
Kontaan naa bu baax, grand.
Waaw, amul benn problème, bàyyi dama doon oo rek di la ci dégg nga.
Ayca, mu ngi noonu, bàyyil ma sa numéro si suuf rek, après dinaa ko jël incha Allah.
Dinaa ko bàyyi, t'inquiète, dinaa ko bàyyi.
Ok.
Aba, boo ko déggee ne ko na ma oo, dégg nga.
Aba, waaw, Aba mu ngi lay dégg, Aba mu ngi lay seetaan. Mbaye Camara borom Chicago mu ngi lay seetaan.
Non, bu déggee baat bi dina xam kan la.
Dina xam kan la incha Allah. Dinaa ko wax Ousmane Camara, sama frère.
Jaajëf Cheikh bi, waaw, xéewal rek bàyyi.
Jaajëf, merci beaucoup, merci beaucoup, jaajëf.
Jaajëf bàyyi.
Aïcha, mu ngi noonu, jaajëf, ñu ngi am contentement bu baax a baax suñu grand boobu noonu, Alioune Seck. Donc voilà, ñu dem rek ñëwaat, mu ngi noonu. Waaw.
Serigne Touba Ne man sama géer gamay way.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Du déglu géwal.
Waaw.
Bu xol ba tilim
fa Yaasin.
Serigne Touba Ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba ya mbaa waliyu ya mbaa
Waaw. fa Yaasin.
Ku way te wayoo.
Ku way te wayoo. Ku way te wayoo.
Ku way te wayoo.
Ku way te wayoo.
Ci Yonent ba ci waayam araf ya nga way.
Waaw.
Ngeen ko layoo
fa Yaasin.
Te Yonent daf Waaju ma tàgg aw.
Ndeysaan. Waaw.
Ne war lool na la aljana faw Yaasin. Lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man ma di géwalam ci baatin, ci baatin, di way Cheikh Bamba, mbër ma fi wuutu Yaasin. Ayaa jal bombe way nanu seeni bombo malaal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin. Wa innaka teg ala xuluqin azimi la Yàlla waxoon ca sooratu Nuun ci Yaasin. Li nekk si jaal jaral na ma dem Madina wa Makka tamar wataaki safa fa Yaasin. Ku dem fa këram mu soppi la, soppi saw tur, soppi saw tur,
ñu naan la laaje.
Ngay gënu baal fa Yaasin.
Waaw.
Juddoom ba rafet Na koo koy gën.
Aïcha. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar. Ayca, dem na, dem na, dem na, mu ngi noonu. Ñu dem, ñu ziar, ñu dem.
Aka neexoon tey.
Aka neexoon tey.
Aka neexoon tey ma am angaari xaalis ne kon ma ni mel.
Waaw.
Dem ba ziyaare Yaasin di gont ka xëy.
Waaw.
Di gont ka xëy ba faf dee, dox si doj di xuus ci ndox.
Fa Yaasin.
Di romb.
Salaamaaleykum.
Di nooti jaar.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi la koy delloo.
Waa, naka yitey? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñuy sant bu wér a wér a wér.
Ayca, Yàlla sant yàgg, Yàlla sant yàgg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, fan nga may woowee?
Maa ngi la woowee Ndoukoumane.
Ndukumaan.
Dëkk bu ñuy wax Ndoukoumane Fall.
Ayca, maa ngi ziar waa Ndukumaan Fall.
Ndoukoumane Fall ci région Thiès.
Maa ngi leen di ziar.
Ñoo ngi la koy delloo bu wér.
Billahi maa ngi leen di ziar. Est-ce que xam nga ne dama leen a bëgg yéen waa Ndoukoumane?
Ñoo ngi kontaan ci émission bi.
Ayca, maa ngi leen gën a kontaan.
Ñun ñoo ngi lay seetaan, ñun RDV rek mooy sunu rajo.
Ah, ma ne la RDV benn la fi, moom rek la.
Waaw, mooy sunu télé, moom la ñuy seetaan, ñoo ngi nii toog di la seetaan.
Mais est-ce que xam nga man dama leen a bëgg yéen?
Wa ma ñoom ñu bëgg nga tegal lu Cheikh bu Diop, Cheikh bu Diop.
Cheikh bu Diop.
Waaw, Cheikh bu Diop.
Ayca, dinaa leen ko jox léegi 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 léegi.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu, dinaa la ko jox léegi léegi.
Ok.
Ayca, Cheikh bu Diop ma ñaan, dinaa ko may léegi léegi. Mais wuyu ma, wuyu ma, ku way te wayoo, ayca.
Sa werekaan bi moo jugati.
Woy ko war na la.
Bindaat fi way fi sunu sang bi.
Kon de mbaay woyal.
Xam naa ni sax du way ku la moy.
Woy ko war na la.
Ndax baat bu neex bi yaa ma ko may.
Kon de mbaay woyal.
Billaay waroon na ma mën a way.
Woy ko war na la.
Ba way la man lii ma bëgg a way.
Kon de mbaay woyal.
Ndax air yu neex yi gaa yi di way.
Woy ko war na la.
Ñeneen ñi yow lañu ko war a way.
Kon de mbaay woyal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Woy ko war na la.
Xamal ni way wanil na ci jay.
Kon de mbaay woyal.
Ku way keneen ku dul ki ma way.
Woy ko war na la.
Koo manti way de kii ya ko may.
Kon de mbaay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Woy ko war na la.
A fexee la xam nañu.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, mu ngi noonu. Ñu lu ñu mayoon ci waxtu nag daal di jeex na. Xam ngeen ne daanaka émission bi day neex, ndax nee naa leen lu neex du doy, waaye bu lëndee rek incha allahu rabbi ñu daal di yeggale li nga xam ne tubaar fa kàlla moom la ñu gars yi ñaanoon. Ah, am na ku ma ñaanoon léegi, Cheikh bu Diop, incha allahu lundi première heure man maa la koy jox. Su ko defee nag ñu daal di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi toogoon jàkkaarloog sa écran du ñu seetaan à travers la chaîne des grands moments muy RDV. Donc ayca, benn la ci télé yi, ndax nee naa leen moom mooy nday ji seex, moom mooy dëkkee njaaxaanaay, moom mooy suuxat seen dund, yokku leen kiiraay, waaye du ñu tay mukk di dab seen i bànneex, ndax Yàlla moo nu sédd ay ngëneel ci li ko soob. Ayca, mu ngi noonu. Boo leen ma gisee rek xam ne ne toujours rek comme d'habitude Adama Diédhiou borom marque Aga 3, gis ngeen ko à chaque fois rek mu am fu mu may génn foo xam ne tubaar fakàll mooy loolu. Ah, mu ngi noonu, gis ngeen ko nii, numéro ma ngi noonu ci suuf, 666 62 91, Adama Diédhiou borom Aga 3, styliste bu mag bi, mu ngi noonu. Ay tamit di jaajëfal sama xarit, sama grand frère, monsieur sama shérif bi Pape Ndari Aydara, l'homme de social, l'homme de social, moom xam na man xam naa, donc mu ngi seetaan, donc maa ngi la koy ziare bu baax a baax a baax. Waaye nag ki ma ñaan léegi, maam bu Jóobi, dama la koy daal di jox rek nga tëjaale ak moom, ndax bugguma dem te duma la ko jox. Su ko defee bu lëndee incha allah ñu ñëwaat rek ziare waat, waaye di bëggee sama équipe technique bi, ñi nga xam ne ñoo nekk régie, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne rek yaa ngi jàpp RDV di ma seetaan rek, bàyyiwuma la. Su ko defee ñu def noonu ba lundi incha allah, ñu dem.
Fexee la xam nañuy nappe jën.
Kon de bàyyi woyal.
Nga am sa jën, ma am sama jën man.
Woy ko war na la.
Ne nga am sa jën, ma am sama jën man.
Woy ko war na la.
Ku nekk foog ni saw jën a gën.
Kon de bàyyi woyal.
Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral.
Woy ko war na la.
Lambun te ñun yaanu jaral.
Kon de bàyyi woyal.
Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral.
Woy ko war na la.
Lambun te ñun yaanu jaral.
Kon de bàyyi woyal.
Ku xewle Mbàkke woonu nu ñëw.
Woy ko war na la.
Adi way ci yow te yaa ko waral.
Kon de bàyyi woyal.
Gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw.
Woy ko war na la.
Te dëkkee jox ma seeni alal.
Kon de bàyyi woyal.
Ma far ko sant kii ko waral.
Woy ko war na la.
Sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal.
Kon de bàyyi woyal.
Ate bun xamee borom ñibbi nga.
Woy ko war na la.
Nu war la sant nan njokkañal.
Kon de bàyyi woyal.
Yaa tax nu fekke ay gite tal ko.
Woy ko war na la.
Ma way la kon gaañi dukkatal ko.
Kon de bàyyi woyal.
Ku way ma way, ku noppi ma way man.
Woy ko war na la.
Ni ku way ma way, ku noppi ma way man.
Woy ko war na la.
Goreel te xam ni kii la defal.
Kon de bàyyi woyal.
Ku dem ba fàtte nag li la fal.
Woy ko war na la.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal.
Kon de bàyyi woyal.
Ku dem ba fàtte nag li la fal.
Woy ko war na la.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal.
Kon de bàyyi woyal.
Billaay ku dem ba xam li ma xam.
Woy ko war na la.
Sëriñ Béthio Thioune nga nangu mbiram.
Kon de bàyyi woyal.
Sëriñ Béthio ak bëggam ci sangam.
Woy ko war na la.
Looloo waral dafay dëkke ndam.
Kon de bàyyi woyal.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax.
Woy ko war na la.
Ni ku.
Mbàkke Balla yaa jara way. Way ko war na la. Ay Mbàkke Balla yaa jara kay. Ay Mbàkke yaa jara wayal. Ay Mbàkke yaa jara feccal. Ay Mbàkke yaa jara way ba dee. Sëriñ Saaliw. Waaw waaw. Eer yu neex yi. Yaa moom lii borom xel koom. Waaw waaw. Way leen kii. Jiiñ leen kii borom xel koom. Waaw waaw. Bu saw baat neexee. Deel way Sëriñ Saal borom xel koom. Waaw waaw. Bu saw xel neexee. Deel way Sëriñ Saal borom xel koom. Waaw waaw. Man moom laay way. Ba ma may dee borom xel koom. Waaw waaw. Man moom laay way. Ba may dee waaw. Ndeysaan. Leen kii.
Maa ngi ñaan sa barke, yal na way wi siiw lool ci réew mi ak bitim réew. Yow doon nay bu naama.
La ilaha illallah, Seydina Rasul.
Lay lay la la. Sama turandoo, maa ngi ñaan sa barke, at mu ne ma am way wu bees, te way wi yaay doon borom. Yow doon nay bu naama.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Seydina Rasul.
Parce que borom Njaasaan yaa nu sagal. Sama turandoo nga lebal ko ker ay ganay la la amuloo mara. Dama doon xalaat fu ma jaar ba dem Yeesu yam ci moom, dem mu jàlle ma. Sama at yu néew.
Tubaab ya